Voilà. Ak salaamaaleykum gars yi. Xam nga da ngeen tàmm ni fu ñu ko gis rek Sonko ci ginnaawam. Boo moytul mi ngi sama ginnaaw de. À suivre, à suivre. Voilà. Mënoon naa taxaw fee wax nag, mais bu ngeen gisee ma ñëw fii parce que dama yor kayit te dama bëgg li may wax ñu déglu ma bu baax bu baax a baax a baax. Dama bëgg nag bala may commencer bi ma nuyoo ñëpp ci seen tur ak seen sant, ma bëgg ñu jóg def une minute de silence ñoo xam ne ñëpp ñàkk nañ seen bakkan ndax projet bi egsi fii tey. Merci. Voilà. Loolu diine la. Léegi nag dañuy def jamono. Jamono bi mooy dama bëggaat ñu jógaat def une minute boo xam ni dañuy def standing ovation au président Bassirou Diomaye Faye ci discours am ba mu def États-Unis. Na ñëpp jóg ci discours am ba mu def États-Unis. Na ko ñëpp félicité ci discours am ba mu def États-Unis, delloo nit ku ñuul wéram. Jaajëf, merci, merci. Prési, prési, prési. Jaajëf, merci, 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 merci. Jërëjëf gars yi. Lii mooy wane ni ñoom fu ñu dem rek tas ko, ndax ñëpp xam nañ ni tas na États-Unis. Voilà. Damay rafetlu jataay bi, di sant ñi ko organisé yépp ci lancement film bi ñu bëgg a def ci parcours Pastef. Man nag dañ ma boole ci parrain yi, loolu mooy tax may wax ci Pastef, mais man kenn xamee mooy wax. Li ma mënoon wax sax ci ba may syndicaliste léegi ñàkk naa ko, ndax booy jiite protocole dañ naan protocole moom comme bàmmeel day noppi rek, day gis ak dégg ak waaye day noppi rek. Loolu moo taxoon ma dem ba daanaka perte naa habitude wax. Mais bisu tey bi nag dafa jar wax, ndax tey moom dañu war a wane bi ñu sosee Pastef ba léegi ci première G bi li fi xew. Te jàpp naa ni man de foog naa ni lu bari fekkee naa ko, ndax man xaw ma coïncidence la, xaw ma mbiru Yàlla la, mais Yàlla dafa def jour bi ñu créé Pastef muy le 4 janvier, jour boobu dafa tombé ak sama anniversaire muy le 4 janvier. Kon man ak Pastef Yàllaa ñu boole. Kon loolu man dama am lu ma lié ak Pastef, ndax boo bàyyee sa anniversaire dem di créer ay parti, kon loolu lu Yàlla dogal la. Kon tey mënuma bañ a wax, mais nag man ci ñaari point rek laay wax. Benn bi ci Ousmane Sonko laa koy jëmale. Ak ay nitam. Li tax ma wax loolu mooy Ousmane Sonko toog fi di wax jàmbaar la, yàq say wax la, ndax ñëpp xam nañ jàmbaar la. Waaye nag jàmbaar bu àndul ak ay jàmbaar, bu yàggee jàmbaaram wàññeeku. Te Ousmane Sonko bi projet bi taxawee dafa am ay jàmbaar yu ko wër, te jàmbaar yooyu tey ñu ngi fii muy yéen ñi ñëpp. Mais jataay Mais jataay bu amee, mënuñu ci bañ a sippi ñenn tudd leen. Du nag dañu xeeb ñëpp, mais comme mënuñu tudd ñëpp, am na ñoo xam ni mënuñu leen bañ a tudd. Dañuy njëkkee ci ku mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ni ñëpp xam nañ jàmbaaram, xam loyautéem, xam teeyam, xam yaroom, xam manduteem. Kooku ku jara sargal la. Mais li ci gën a ëpp solo mooy nit ñi dañ doon wax naan mais Diomaye de moom, ñun bu ñuy def tournée campagne, moom mi ngi Dakar. Bu nekkul woon Dakar, musiba am de. Mooy lijjanti kayit yi, mooy lijjanti xaalis bi. Man damay toog yaag rek, tonton ji bi fu ngeen nekk? Ma ne ko ñu nga Bakel, ñu nga Matam. Mu ne envoyé naa, mooy yónnee xaalis bi de. Kon kooku bokk na ci ñi ànd ak Ousmane Sonko. Bu ma jógee ci Bassirou, dama ciy tudd Birame Souleye Diop, ndax Birame Souleye dafa bokk ci membre fondateur yi. Birame Souleye, ñëpp xam nañ li mu daj. Man de, fi ma doon liggéey ak fi mu doon liggéey ñoo jàkkaarloo woon. Mu nekk fa chef de service. Mais dama dem ba mujj gi dama rus dem di seeti Birame Souleye, parce que benn pukus bu ndaw lañ ko jox ndax di ko xeex. Birame Souleye dañ koo xeex a xeex a xeex ba njabootam bokk ci xeex bi, ndax dégg ngeen histoire am bi jabar ji am, ndax histoire yi mu jàpp rek. Kon kooku dafa bokk ci jàmbaar yi. Babacar Ndiaye JPS, parce que foog naa ni ñëpp xam nañ ko. Babacar Ndiaye, Yàlla nattu na ko bi taawam di judd sax ci kaso bi la ko fekk, ndax projet rek. Kon kooku jàmbaar faq tëdd la. Mënuma nag bañ a tudd sama benn xarit muy Abbas Fall, parce que Abbas dem na ba lépp lu mu yore woon yàq nañ ko, ndax Abbas dafa yoroon ay école, ay école laa wax, di dimbali doomu aadama yi ñuy liggéey di jàng, ñii di liggéey, ñii di jàng gratuitement, ay ati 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 at ñoo xam ni 30% école bi ay étudiants duñu fay dara. Tey état bi xëy takkal ko pot ay affaire yu njublang ba yàq école am. Loolu Abbas dund na ko fi. Damaa fekkee nag moo tax may wax, te li ma wax kenn du ko dindi, ndax bi mujj bi sax mooy ki ngeen doon tudd sànq naan kan Mbappé. Mbappé sax jël na fi gaal sol caay di dem Mali rek pour bañ rek projet bi yàqu. Ma teg ci nag sama yeneen ñaari xarit muy Waly Bodian ak El Malick, les bracelets. Ñooñu nga xam ni Ismaïla Madior dafa dem defar ay bracelet takkal leen ko. Foog naa ni ku fi xam bracelet rek, El Malick a tax nga xam bracelet ak Waly Diouf Bodian. Amit koo xam ni ñëpp a jóg sam ko, doomu diine nga, waroo politique, bàyyil ki nga topp, kii joolaa la, kii deful lii, kii deful lii. Mu jàpp rek ne Mbàkke laa sant, waaye fu gor yi tëdd ma tëdd fa, muy Cheikh Thioro Mbàkke. Loolu moom foog naa ni réerul kenn. Gars yi, te maa yem fii boog. Waaye nag bu ma fi yemee day ñaaw, ndax kenn déggul ma tudd jigéen. Te nag jigéen ñaa ngi fi de, nekkoon ci affaire bi, ndax madame la présidente ngi nii de. Moom de am na loo xam ni moo ko waxee ci salle bi, moom kese moo ko xam. Ah, ana madame la ministre? Madame la ministre, madame la ministre, épilinier, épilinier, épilinier. Madame la ministre rek moo fi xam fii lan mooy épilinier. Xanaa joolaay, ndax joolaay xam nañ ni épilinier mooy fas. Li waral épilinier nga nag mënuñu koo cee bañ a wax, ndax bi ñuy sos parti bi, foog naa ni bu ñu matee juróom-ñeent, bu ñu daan réunion dañuy xaarante ne nañ xaar administrateurs yi, maanaam ñiy liggéey, ñoom Birame Souleye, ñoom Jomaay, ñu wàcc 6 heures, ñu soog a mën a réunion. Ba 6 heures et demi, 7 heures, gars yi ne ci embouteillage.
Yàlla dogal nag ma amoon benn xant audi quoi. Bu ñu ñëwee ba pare réunion rek, ma jël ko. Ñi sori dëkk Géejawaay yëpp maa leen di yàpp. Benn bis président Ousmane taxaw quoi, mu ne: "Mais Maïmouna, kii épilinier la yore, bul dugg ci épilinier bi." Ndekete épilinier mooy fas. Oto boobu la Ousmane Sonko tuddee woon épilinier. Ba Yàlla def oto bi daa xëy bëccëgu ndara kaam lakk ba jeex takk. Te foog naa ni parti bi moo ko waraloon. Mais du Maïmouna rek mooy fii jigéen de, ndax ku wax Maïmouna, wax Mbène, wax Fatima, wax Sina, vraiment foog naa ni ñooñu bokk nañ ci ay jàmbaaru fëkk tëdd. Kon loolu mooy ñi nga xam ni ku ci déggu sa tur nag, nag ma jéggal, mais da di ko ñoo xam ne mënuñu leen woon bañ a seppi tudd leen, ndax ñëpp xam nañ seen jàmbaar te dañoo yàgg wër Ousmane Sonko. Ki leen jiite nag, ku ngeen wax kan? Guy Marius. Xam nga Guy Marius moom, Guy Marius moom dafa spécial. Guy Marius moom xam nga yéen Guy Marius ngeen wax, man Guy Marius laa wax, ndax du daanu mukk, du sonn, du màgget, du maxe, du tappale. Foo ko fekk mi ngi ne xaj taxaw rek. Kooku moom Guy Marius Sagna la moom, kooku moom du Guy. Sans compter nag, ma ne nañ leen déglonte. Ma ne am na fi ñoo xam ni ay membre fondateur lañ te tudduma leen. Buñ bëggee lim ñëpp duñ fi jóg, ndax dafa am ñeen ñu war a wax, te ñëpp xam nañ ni ñi mujjee ñëw am na ñu leen jiitu te tudduma leen. Mais nañ xam ni kenn ku ñu tudd rek, ku ñu tudd sa morom yow lañ tudd. Ndax Ibrahima Thiam mi ngi nii toog, tudd naa jeunesse yi. Cheikh Bara Ndiaye mi ngi nii toog, tudd naa jeunesse yi. Ñoom nay leer a ngi nii toog, tudd naa jeunesse bi. Kon bu ma tuddee ñenn ñi rek, ñu xam ni ñëpp laa ko tudd. Bu ngeen fi bëggee topp di ma limal ay nit, duñ fi jóg. Nañ leen avancé noonu. Te dama bëgg a ñëw nag, dama bëgg a ñëw ci ki nga xam ni moo njaboote ñëw ñëpp, muy Ousmane Sonko. Parce que dama ne leen ku ko jege woon laa, ba léegi sax xaw naa ko jege, parce que léegi daf ma xaw a soril, ne ma comme léegi état la mun a too yore protocole bi, waaye dénk naa la cabinet bi. Te foofu naa ni foofu famille bi ngay gérer rek, politique beeg were mese yi. Ousmane ku jullite, ku gëm Yàlla, ku maandu, ku bëgg njabootam, ku am diine, ku doylu, ku bëgg nitam, ku mën nitam, ku xam nitam, kooku mooy Ousmane Sonko. Pour ma tëj ci Ousmane Sonko, ñenn ñi sax dañ naan ma: "Mais yow tonton Djiby, nan nga mën a nekk ak Ousmane Sonko pendant 10 ans? Kii nooy def ak moom?" Ndax ñëpp xam nañ ni ni mu mel. Mais ma leen di wax ni billaay, Ousmane nitu kersa kese la. Ousmane nag, ku bëgg a nekk ak moom comme ni ma nekk ak moom, dafa am yoo xam ne Ousmane jikko woowu ko, boo ko deful rek ngeen juboo. Ousmane bëggul ku koy nettali. Ousmane bëggul nga ñëw toog di jëw nit. Ousmane bëggul ki mu seqal nga ciy jéem a dugg, parce que ñi ko wër ñëpp, ku ne mi ngi seq yow loo xam ne seqoo keneen, di sant loo xam ne seqoo keneen, te ñëpp da leen dajaloo di ko korone. Kooku mooy Ousmane Sonko. Te foog naa ni ñi ma wër ñëpp xam nañ loolu la. Mi ngi bëgg a gudd, mais il faut ma tëj. Mais damay tëj, mais bala may tëj nag, man damaa am sama njabootu bopp nag. Man Jibi Gueye Ndiaye, xam ngeen ñan la? Man sécurité ak chauffeur ñooy sama njaboot. Man ñooñu ñoom dama leen di sargal spécial, ndax fu ñu dem bu ñu lekkul du ma lekk, bu ñu amul fu ñu tëdd man du ma tëdd. Boobu ba léegi nag bàyyiwuñu, dawuñu, toxuñu, lu ne daj nañ ko. Amul ci ñoom ku ci demul ci kaso bi, mais tey lañ gën a bàyyi. Kon yéen dama leen di lancer appel, lépp lu ngeen mën ci ñoom def leen ko te Yàlla tax, ndax mérité nañ ko. Loolu moom maa leen ko dénk. Kon pour tëj wax ci, ci ñaari point laa koy tëjee. Benn bi mooy sacrifice. Démb ñëpp dégg nañ Ahmed, ministre secrétaire général du gouvernement, di.
Di wax ni daanaka ñi fi jógee, liñ fi bàyyi, buñ ko calculé woon tey, ñun ku ci nekk war nga fay 900 000. Déglu leen rek, déglu leen rek, déglu leen rek, déglu leen. Li may wax dafa am solo. Li ñuy wax, déglu leen rek. Xam nga ñun ñii, maanaam ma ne ñun ñii amel nañ état bi ku nekk 900 000. Loolu mooy wax ji. Mais Yàlla dafa def ñun mënuñu ko fay parce que tey ñiy jiite mooy ñi ñu yor. Kon tey ñun li ñu war mooy sacrifice, mooy xeex, mooy liggéey, takk ndigg yi, di xëy heure, di wàcc heure, di bàyyi yëfi jàmbur, di jàppalante, di bañ a buuxante, di bañ a siisante. Ku ci mën dimbali sa morom, dimbali ko. Loolu la ñu mën a liggéeyee ba tey bor boobu wàññeeku te duñ ci dugal suñu loxo. Sacrifice boobu nag, fi mu koy tëralee mooy fi ñu jëm, mooy élection législative. Tey Sénégal gi yëpp, ku bokk Pastef rek ba ngaa nekk député. Dëgg loolu du dëgg? Ku nekk Pastef rek tey jàpp nga ni war ngaa doon député. Am na ci département yoo xam ne du ma tudd sax tur, mais am na ci département yoo xam ne ay 80 candidats, 80. Yenn département yi 110 candidats, yenn département yi 17 candidats. Xam naa ne li nekk ci député war naa neex de. Ah Abbas, ah doy na waar de. Cheikh Thioro, li nekk ci député war naa neex de, parce que ku jóg rek ne député. Man de dama jàpp ni bu fekkee ni Pastef dafa am lu mu tëral, ñu xam ne tey kenn du am ñaari ndombo, am Yàlla def ñoo xam ne nekk nañ ay ministre, ñenn ñi Yàlla def tey ñu nekk ay directeur général, ñenn ñi Yàlla def tey ñu doon ay PCA. Bu ëllëgee nomination yaa ngi ñëw, bu ñu jógee ci député yi, maire yaa ngi ñëw, président conseil département. Man damay jàpp ni saa yu affaire député bi warul tax kenn yenn ko ba mu jaral la lu nekk. Nañ leen jàppalante, xam ni ñu ni neen la. Ku fi toog nag ba dimanche liste bi génn nga ne gisuma sama tur, damay mer, damay gedd. Dama ne ñun romb nañ foofu, dañoo toll ci defar réew mi, dañoo toll ci defar réew mi. Bi ñuy fal ministre yi kenn déggul coow, bi ñuy fal directeur général yi kenn déggul coow, bi ñuy fal PCA yi kenn déggul coow. Te Yàlla def na fal yi 90% yëpp jaar na yoon. Kon dama ne tey ñun ñëpp nañ jël lépp dénk ko ki nga xam ne moo ñu doy maandu, ñu gëm ko, mu doxal, ñu dem assemblée jubbanti lépp, doxal réew mi. Ñaar ñooñu nag, ci ñoom ñaar laay mujjee di tëj wax ci, muy Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Man de dama naan ko Bassirou bul gëdd, Ousmane bul gedd. Ku dégg wolof nag xam nga li may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup d'applaudir encore Monsieur Djibi Gueye Ndiaye, chef du protocole du PASTEF. Merci.